Ñu ñëw ci taxadiyaat alxaarijiya. Taxadiyaat alxaarijiya mooy défi yi nga xam ne ci bitti la ñu jóge, ci bitti la ñu jóge. Yi jóge ci bitti nag ñaari maanaa lañ ko jox fii. Am na xaarija al itaar as sunni, am na yoo xam ne dañ koo tudde ci bitti ndax jógewul ci biir ahlu sunna, waaye daa jóge ci ñeneen ñoo xam ne même suñ nekkee ci biir réew mi it dañ koo def ci kanam ahlu sunna ngir ñu bañ a avancé. Yooyu bokk na ci tashwihu surati ahli sunna bil asmaai wal awsaaf al muxtaraa, ñaawal deru ñi nga xam ne ñooy jiima góorgóorlu jóg jëm ci alquran ak sunna, wutal leen ay tur, wutal leen ay melokaan yoo xam ne yooyu lañ leen di joxoñe fii ci biir société bi. Kooku ci défi yi la bokk. Fabrakatu tuham wa ramyuhum biha juzaafan, fabriqué ay tuuma yoo xam ne dañ leen ciy tuumaal. Am na dëkk boo xam ne jaral na nit ñi dem nañ ba àgg ci nit ku bind ab leetar di ca araamal julli ci lenn ci jàkka yi, bind ab leetar di ko tasaare di ko séddale, wane ne ñii kat ñii tuddoo nàngam ci biir réew mi ñoo ko bind. Yàlla def suturaam akuk feeñalam bañ xam ka ko bind faf mu bokk ca biir ñooña nag, mu bokk ca biir ñooña. Fekk lu mu ci jublu woon mooy na yàq derub ñii, nañ nit ñi jóg dal ci seen kaw parce que ñoom ñooy def lu mel nii. Kon kooku musiba la moo xam ne lu doy doy waar la. Ab jullit jóg bokk ci kuréel di bindub leetar ci turu beneen kuréel bu bokkul ak sa bopp, wane ne lu bon lii ñoo ko def, kon war ngeen a jóg ci ñoom, te fekk yow yaa ko def. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci istixdaamul i'laam al jaa'ir diddahum, jëfandikoo lépp loo xam ne xeetu média la, rawatina ay rajo, ngir di wax ci ñooñu wax joo xam ne wax ju ñaaw la. Yooyu ay mbir la yoo xam ne day jóge ci ñeneen ñoo xam ne dañ koy wax jëmale ko ci ahlu sunna, ci seen mboolem kuréel yi ñu tudde kuréelu ahlu sunna fii ci Sénégal. Kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi jaamaarloog lu mel noonu ba ngoon. Loolu nag lenn rek la ci, waaye du lépp. Yeneen yi nag taxadiyaat xaariji yi, maanaam lu ma jublu ci défi yoo xam ne dañoo jóge ci bitti, mooy yoo xam ne ñi nekkul ci biir lislaam ñoo koy def. Ñi nekkul ci biir lislaam am na défi muy ay pakk yoo xam ne dañ koy jël di ko teg ci yoonu jullit yi ngir nañ bañ a jëm kanam. Suñ delsee xool li weesu lépp ci ay défi yoo xam ne tudd naa ko, li tax ma waxoon ne ñu bañ a jàpp ne loolu tey rekk la xew, yii ma fi tudd benn boo jël bu ne boo delloo ci gannaaw da nga gis ne lu daan xew la. Yii may bëgg a tuddit boo ci gis bu nekk da nga gis ne ci jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam la tàmbali woon ba ci suñ jamonoy tey jii. Kon taxaddiyaat yi nekk xaarija daairatul islaam, buñ fàtte ne noonu lislaam dañuy sóobu wépp yoon wuñ man ngir lislaam ca nam mel ak nam selle nit ñi mu bañ a jàlle noonu fa ñoom. Nañ fexe ba nañ ko nam mel dëgg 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 bu ko nit ñi gisee noonu, parce que buñ ko gisee noonu dañ ciy dugg de. Moo tax pexe yuñ man yu nekk dañuy fexe ba lay feeñ nit ñi di ci teg seen bët day wuuteeg jawharul islaam, parce que jawharul islaam bu feeñee dëgg dëgg dëgg, jullit yi dund ko ci seeni pas-pas, dund ko ci seen jaamu Yàlla, dund ko ci seen jom ak seen liggéey ak seen xam-xam, dund ko ci seen jikko yu rafet ak seen jëflente bu sell. Melokaan yooyu su ko jullit yi dundee, l'islam duutu am frontière. Ña nekk ci bitti ñépp dañuy dugg si, parce que danañ gis ne lii moo baax ci doomu aadama fii ci àdduna. Même boo gëmut àllaaxira sax da nga gëm ne moo baax fii ci àdduna, boobu nga ñëw dugg si ci ngir loolu. Loola nag noonu lislaam yi bëgguñu seen doom yeeg seen askan wi ñépp ànd màbb dikk dugg si ci biir lislaam. Moo tax seen bëre bépp mooy lay feeñ ñi di ko tudde lislaam na doon lu ñaaw, na doon lu ñaaw loo xam ne ku ko gis da nga koy ragal, wala da ngay daw, wala da ngay jàpp ni ñi musiba la, suñ ne jullit baa ngoog ñu ne ëpp roykat baa ngoog. Loolu ab jubluwaay la, objectif la boo xam ne Jullit yi suñ muusul tey daañu fexe ba noonu la ñuy mel. Te nag ñi koy jéem ñi ngi ciy def luñ man lu ne de. Bokk na ci yooyu addaawatu ila tanazulaat wal muhaadanaat wal iltiqaa fi muntasafi tariq. Bokk na ci wane ne yéen daal da ngeen a war a ñëw yéen ñëpp, comme que nun ñëpp ay nit lañ, nu bokk dund sunu nite, li ñuy tudde diine ñu teg ko fële. Am na ñoo xam ne seen gis-gis ci ne jàmm mën a am ci àdduna tey mooy boroom diine na bàyyi diineem, ku gëmoon leneen na bàyyi leneen, li nu boole muy àdduna ak bachariya, ay doomu aadama lan, nan jël loolu rek dund ko. Ah, jullit bi ku ko bëgg a bàyyi loo diineem du ko mën a bàyyi, lu muy dund lu nekk ca la koy def. Waaye loolu mi ngi am tey it, loolu yëmul nag tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko loolu, dikkoon nañ ne ko léegi dañoo bëgg yow suñ xërëm yéeg yii ñuy jaamu nga am yoo ciy wax, bul ci waxati dara. Kaaba gi nun ñépp a ko bokk, kaaba gi yow da nga koo gëm, nun dañ koo gëm, nuy ànd di daje foofu di fa jaamu, ngay jaamu Yàlla ni nga ko bëggee, noonu nuy jaamu Yàlla ni nga ko bëggee. Suñ fa jógee nga bàyyi noonu nuy jaamu suñuy xërëm, yow itam nga dem saw yoon, seet lu la neex nga def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xalaat ci loolu, ci biir xalaat yi borom bi tabaraka wa taala ne ko waddu law tudhinu fa yudhinuun, ñii liñ bëgg mooy nga wàcc, ñoom itam ñu wàcc, maanaam nekkatuñ ci diine, yow itam nekkatoo ci diine. Moo tax borom bi waxaat ne ko wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxayna ilayk, xaw nañ laa dugal ci fitna ba nga nar a bàyyi li ma wàcce ci yow. Loolu mooy lan? Mooy woote ci tawxiid. Li taftari alayna gayra, ngir nga duural nu lu bokkut ak leen wàcce ci yow. Fii wax ju tàng la Yàlla di wax ko yonentam, ñii wattu leen ndax xaw nañ laa dugal ci nga nuy duural di fi bàyyi li nga xam ne moom laa la waxyu. Wa idan lattaxaduka xalila, loolu soo ko nangu woon rek ñi nangoo doon sa xarit tey, maanaam bàyyi nga tudd yi ñuy jaamu teñ doon ay xërëm, waxatoo leen ne leen lii ngir ngeen am tawxiid da ngeen koy bàyyi. Su fekkoon ne bàyyi nga loolu waxatoo ko rek la taxaduka xalila, kon nga daal di doon seen xarit, daal di doon benn. Kooku mooy tanaasul bi. Waaye nag ndimbalu sun borom tabaraka wa taala moo tax mu ne walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, su dul woon ne maa la dëgëral tey kon de da nga xaw a jeng tuuti jëm ci ñoom. Ndax lu tax ñu wax ko loolu, mu toog di xalaat moom alayhi salaatu wasalaam, biñ ko joxe proposition boobu daf cee xalaat, xalaat boobu rek ci la ko Yàlla di yedd nii. Fi saa si da leen waroon daal di tontu ne leen loolu mënut a nekk. Mu ne idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaati thumma la tajidu laka alayna nasira. Ki bokk na ci ay yi gën a tàng ci Yàlla jaamaarloo ko yonentam di ko ko wax. Mu ne ko soo jengoon jëm ci ñoom danaa la teg mbugal mum àdduna ak mbugalum àllaaxira, tey doo gis kenn ku la mën a dimbali. Kon mbir mi woyefut. Lislaam nag laa juti tanaasul nag di wàcc li ñu wax nga ne naa bàyyi la ma nekkoon ñëw fekk si kii ngir bëgg a juboo, déedéet nag lislaam du noonu. Bokk na ci yi ñuy jëfandikoo istifzaazu almuslimina wa jarruhum ila xawdi maarika gayri mutakafia, xëcc jullit yi jëmale leen ci taxa def njaaxum, taxa def loo leen ay njaaxum, xëcc leen ba dugal leen ci guerre yoo xam ne attanuñ ko, mënuñu ko. Kooku ci musiba yi ci la bokk. Moo tax léeg-léeg musiba di am, dessin yi ngay dégg ak wax yu ñaaw yi ñuy wax di ko jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yépp ay fiir la yoo xam ne liñ ci bëgg mooy jullit yi nañ wane ay melokaan yoo xam ne ñi nekk Occident ak fépp dañ naan ñii daal ay nit ñu yeewu wuñ lañ, ñu xamul dara lañ, ñoom daal seen réaction toujours daal mooy rey ay doomu aadama, taal ay tabax, def ay nangam yu mel. Loolu lañ ci bëgg. Ndax melokaan boobu soo amee ba siiw ci jullit yi rek ne ñii nii lañ mel, ñoom lañ bëggoon am nañ ko. Waaye su fekkee ne am ngeen dalug luñ mën a def lu nekk, ngeen xool la ca nekk lu positif ngeen doxe ko noona, la ca doon lu lay lor ci sa jikkoog sa melokaan wala muy lor image u l'islam nga wattandiku loola. Loolu su amee yow la seenug fiir jàpput, waaye lu dul loolu fiir ga nag day jàpp. Moo tax mu ne wa in kaadu la yastafizunaka min al ardi li yuxrijuka minha, dañ la bëgg a istifzaas, li ñu tuddee gëf. Gëf mooy xëcc la nga topp ci dara ba defe ne yaa ci nekk, boo génnee ñi jàpp la dal ci sa kaw. Bokk na ci yooyu siyaaxatu littihaamaat wa ixtiraau al awsaaf al munafira, Mooy sàkk ay tuuma yoo xam ne dañ koy tër teg ko ci kaw jullit yi te fekk ñoom defuñu ko. Quraysh bi nga xamee ne dañoo gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote, te Màkka béréb la boo xam ne arab yépp dañ fi ñëw, maanaam xeeti arab yi fu nekk la ñuy jóge di ñëw Màkka, te moom Màkka la nekk, te ñoom buñ dikkee faaw daañu laajte yonent bi ñu dégg fu mu nekk. Kon foofu waa Quraysh seeni yéefar am nañ liggéey bu rëy, mooy yàq derub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy ñëw buñ dikkee duñ fa jaar wala liñ leen di wax sax duñ ko gëm. Moo tax pexe mu ne jëfandikoo nañ ko. Bokk na ci ñi jiitu seen kàngami Quraysh yi, délégation yi dañ leen daan dogale ci bitti Màkka di leen wax bu leen ko déglu. Waaye ñoom it fa leen Yàlla nattoo mooy seeni wax amul benn coordination bu dox ci diggante bi. Dañuy daje ko kuréel fële, ñu ne leen wattu leen ko de, kooku bu ngeen demee ab jabar la. Ñu génn dajeeg ñeneen ñu ne kooku day shaa'ir la, benn poète la boo xam ne moom way rek lay def. Ñu génn dajeeg ñeneen ñu ne ab dof la. Waaw, lii ku ko wax nit yow looy wax da nga ne ah man de kooku xanaa nag faaw ma gis ko. Ginnaaw ñii dañ ne moom ab dof la, ñii nee nañ poète la boo xam ne day way, ñii nee nañ ab jabar la. Yooyu mënta daje. Ab dof mënta way way yoo xam ne way yu baax yu yéem kenn, loolu mënta nekk. Loola indi na contradiction bu mag ci seen biir. Boo ko xoolee day tolloog jëfandikoo média pour yàq ab der. Léeg-léeg mu am na jëmm juñ fi doon yàq ab deram ci fonction buñ ko doon bëgg a jox. Ay noonam ñenn ñi dañ ne ab terroriste la, ñeneen ñi ci des ne jaaykatu dorog la, maanaam ku ëppal ci diine la. Ñenn ñi dañ ne ku teengal ci wàllu diine la, ñeneen ñi ne day jaay dorog. Loolu ñu yor seeni xel xam nañ ne loolu mënut a ànd. Nit ki mën naa nekk ci diine ba teengal ci ba jàpp ne ku juum sax tàbbi nga sawara wala doon nga yéefar, ba noppi moom wëlbati ko jaay dorog. Ñu ne contradiction yu mel noonu. Loolu moo tax waa Quraysh ñi nga xam ne dañoo am xel naa arab yi jóge ci bitti dégg wax ju juyoo ju mënta ànd jooju, loolu daf leen a poussé ñu ñëw xool seet si ko. Moo tax borom bi innakum la fi qawlin muxtalif, innakum la fi qawlin muxtalif, yéen kat seeni wax bokkul, ñii lii lañ wax, ñii lii lañ wax, lii la, te yooyu yëpp mënta ànd dajaloo ci kenn. Loola nag moo leen xëcc ñi ñëw di ko seet si. Benn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe na terrain bi ci wàllu communication, ndax loolee ñu wax tax na ñëpp jóg bëgg a xam ku mu doon. Ku ñëw ku nekk gis nga lu wuute ak liñ la waxoon. Ñaareel ba dal nay siiw nag, ndax lañ doon def propagande bi ñu doon def moo ko siiwal nag faf. Am na ñu doon ñëw te dégguñu ko sax faf, waaye bañ leen dogalee ne leen am na ku fa nekk koo xam ne boo ñëwee da nga fekk ne nangam ak nangam ak nangam noonu la mel. Moo tax borom bi ne ko wa rafa'na laka dikrak, wa rafa'na laka dikrak, yëkkati naa saw tur nag ba ñëpp dégg nañ ko faf. Ku ñëw ku ne daal bëgg ngaa gis waajooju ba xam ku mu doon, lañ la ca waxoon ba nga ñëwee gisoo ko. Loolu moo tax giir yi woon ci àll bi yépp ak délégation yi saa buñ ñëw bu ne benn ñoom ñëpp ñu ànd dugg ci lislaam, wala kenn dugg wala ñaar dugg. Loola nag la Quraysh dem ba àttanatuñ ko, ca loola lañ forcé nag nekk kii daal moom say ba mu génn dëkk bi wenn yoon, ñu noppalu ci moom, ndax fii su fi nokkee nit ñi bu mënuñoo bañ a ñëw Màkka, te suñ dikkee danañ dajeeg moom, te suñ dajeeg moom danañ dugg ci lii muy woote. Kon lu mel noonu ba léegi ci suñ jonni tey jii mi ngi am, mooy bépp tuuma boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxee ci yow mii nga xam ne da ngay góorgóorlu di tasaare lislaam, danañ fexe ba loola yàq sab liggéey. Tuuma bu mel noonu mën nañ ko fabriquer, mën nañ ko bind ci yow, mën nañ ko wax ci yow. Waaye nag saafara sa mooy li ñuy wax ne buñ la séddee ci aw gaal yi itam na sédd ba yem ci sédd, waaye bu la ci kenn fekk nga di ca lekk, bu ko nangu. Bokk na ci yooyu itam xalqu al adawat al taifiya wa tasjiuha bayna sufufi al muslimin. L'islam dafa bari ay kuréel, kuréel yi léeg-léeg ay juuyoo ci ay masala da ciy am. Masala yooyu mën naa jëm ci pas-pas, léeg-léeg mu jëm ci sulóog, léeg-léeg mu jëm ci leneen, léeg-léeg mu jëm ci yeneen. Loolu nag ki nga xam ne dafa jóg di xeex lislaam, loolu dafa bëgg mu dund, bëggul jullit yépp àndandoo nekk benn bolok, day jéem a dox ngir ñooñu nañ gën a soree. Moo tax ñu ci wéetal day wax ci ña ca des, bu wéetee ci ñële wax ci ñeneen, di yebal ay kuréel ci àdduna bi sax di ngir di yàq. Liir naa benn rapport boo xam ne benn tubaab moo ko bind.
Xam naa kooku dafa dem ba mu yàgg mu mer, mënatu la muñ lenn li, wala mu doon ku jëfur sax nag faf, parce que rapport bi bu doy waar la ci loo xam ne noonu lislaam dañ koy jëfandikoo ngir di jaxase jullit yi tey. Maanaam loolu ñuy wax fas tey sikkim, dañuy wax ne nit ka daa jóge fa la ñëw fekk ñaari silmaxa ñu nekk ci ab toolam di sàcc mbool, di silmaxa, ñoom ñaar dong ñu nekk fa, mu ñëw fekk leen ca loola ñuy lekk ci tool bi. Mu toog ba mu yàgg mu jël gilinu sawara wi laal ko kenn ki, moroom mu ne moroom ji yaa ngi may lakk de, mu ne ko déet man kay fi ma toog lëkkuma kenn. Mu toog nes tuuti mu jël ko laal ko keneen, mu ne ko nee naa la lëkkuma nga di ma lëkk. Mu toog ba mu yàgg mu laalaat ko keneen ki, ki ci des daal koy song, ñuy xeex ñoom ñaar, mu taxaw di seetaan. Léeg-léeg mu jël yar bu saf dóor ko kenn ki, mu ne ko yow dóoruma la bu yar nga di ma dóorub yar, mu dóor ko keneen, mu wax noonu, mu duma leen duma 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 ci lu mel noonu. Loolu léeg-léeg day dal jullit yi, dañuy dikk fekk ñaari kuréel yoo xam ne Yàlla xam ne suñ leen bàyyi woon ñuy dund d'accord ak li nekk seen diggante ci ak juuyoo, ay siècle dund nañ ko mosuñoo am problème, wala diir bu yàgg dund nañ ko mosuñoo am problème. Keneen ay dugg si ñëw ne yéen day su ngeen wëttuwut ñii li ñuy fexe ci seen kaw lañ jëm. Loolu dégg nañ ñu ngi koy wax ba convaincre leen sax, dégg nañ fa ay nit ñuy wax naan gaa yi nekk fii ci dëkk bi bootul danañ ñëw fii toj suñu xabru yi, danañ ñu defal nangam, danañ defal nangam. Loolu luñ leen dicté la ñu di ko wax, waaye wóor na leen ne ñi ñu xam, ñi bokk ci seen réew mii di ci dund, juddoo fi, màggee fi, xam li fi xew, dëkk ci biir dëkk yi comme ni fi ñëpp dëkkee, di tabax te la ñuy tabax bëgguñu ku ko toj, xam ne ñooñu duñ mës a jóg ñoom di toj xabru yi kenn. Waaye nag am na ñeneen ñu leen ko dicté ñoo xam ne loolu seen intérêt la. Rapport bi waa ji lu mu ciy wax mooy tomb boobu may wax sax fi lay waxee, mooy am na yuy xew ci musiba yu mag yoo xam ne day xew ci benn kuréel ci biir monde islamique bi, su xewee rek am na ñu ko war a tuumaal fi saasi. Su ko defee ñooña ñooy daal di lor, ñii dañ leen ciy daal di tuumaal. Ci Égypte tudd na moom bindkat bi, nee na am na ay église yoo xam ne dañ leen a taal, ñu daal di jàpp ne frère musulman ñoo leen taal wala ay salafit ñoo leen taal, waaye biñ gëstoo dëgg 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 gis nañ ne ña ko taal ci boppam du ñii du ñii, waaye ña ko taal xam nañ ne buñ ko defee ñii dong lañ koy ji. Soudan mu tudd fa ay xabru yoo xam ne xabrub diw, xabrub diw, xabrub diw, yooyu dañ leen a toj. Ab xeex xaw na caa am diggante kuréel sàngam ak kuréel sàngam, ndax dañ leen a toj rek ñeneen ñi ñoo ko toj. Mu ne su fekkoon ne ak dalu xel ak seenu nit ànd ak seen sago, xeex yu mag ak deret yu tuuru mooy am foofa, te fekk ña toj xabru yi ci boppam ñeneen la. Ci biir Irak ci boppam mashahid yooyu nga xam ne ay alul bayteeg ñu mel noonu ñoo fa nekk, dañuy jóg dem toj ko. Su ko defee ñeneen ña ko toj mooy sunnit yi, parce que dañoo contre chiite yi. Su ko defee xeex ba daal di taxaw ci seen diggante, deret ya di tuuru, te fekk ña ko toj ñeneen la ñoo xam ne du ñii du ñii. Dem na ba tudd ci yoo xam ne ay béréb yu ñu jegele, léeg-léeg ab groupe jóg boo xam ne dañ naan lii groupe fanatique la, ay jihadiste la, dañoo toj nañ statue, yàq nañ xërëm, fekk ñooñee ci seen jëmmi bopp ña leen jiite dañ leen faa indi ngir ñu def loola, parce que suñ ko defee danañ yàq derub lislaam ja, nit ñi danañ sori lislaam. Suñ ko defee ba seen mission jeex dañuy def mes, kenn du leen gis, kenn du leen dégg. Lii doon xew Mali bëkk démb képp muy musiba mu mag moo xam ne bi mu àggee ña doon jiite yëf yi kenn gisatu leen fi mu nekk. Tur yi ñu doon tudd nga xam ne ñoo doon woote lañ doon tudde ay ansaaru diine ak ay daawa jihaad wal qitaal, tur yu kenn xamul lu mu doon, ñooñu bi yëf yi jeexee dañ ne fes, kenn gisatu leen. Mission lañ fa doon def, ba mu jeexee dem nañ seen yoon. Taal fa nag musiba mu continuer di dem, nekk conflit boo xam ne diggante jullit yi lay dox, ñi leen bëgg a xeex am fuñ mën a jaar ba xeex leen, ñi bëgg a yàq seen der mën koo yàq ba mel ne suñ réew yi yëpp li fi waroon a dox sax dootu mën a dox. Nit ñi guddeeg bëccëg ci la ñuy bind, ci la ñuy wax, ñi naan ñi ngi fi, ñi naan nekkuñu fi, danañ agsi duñ agsi. Coono bu metti boobu ay fitna la yoo xam ne lu ci baree baree bari, du ma wax ne lépp de, waaye lu ci baree bari ay nit ñoo ñëw ji ko fa, mu nekk ci diggante jullit yi ñu koy ji ñaate te fekk kenn ci ñoom defu ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wattandiku la. Mu des nag, danañ jéem a gaaw tuuti ndax su une heure jotee incha allah ba 1h15 ñu mën a taxaw. Taxawaay bi jullit bi war a am nag ci défi yi yépp ñu dégg la ko tàmbalee ci yi jóge ci boppam moom, yi jóge ci société bi muy dund ak yi ko jóge ci bitti. Am na ay mbir yoo xam ne mooy li war jullit bi. Bi ci jëkk moo di iltizaam as-sabr wa sabaat, Jullit bi faaw mu muñ, faaw it mu sax ci principe am, sax li nga xam ne mooy dëgg, wërte jeng mukk ba bàyyi ko. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax yonentam ne ko wattabi maa yuuxa ilayka wasbir xatta yaxkuma Allah wa huwa xayrul xaakimin. Nee na ko ak luñ mën a wax, bu la kenn mën a génne ci topp li nga xam ne moom laa wàcce ci yow. Wattabi maa yuuxa ilayka. Kon foofu la mbir mi nekk. Buñ la mën a tooñ ba tax yow nga jóg ne damay tooñ kenn, buñ la yàqal ba nga ne damay yàq kenn, buñ la saaga ba nga ne damay saaga, ndax saaga du sa habitude yow jullit. Kon àndal ak sa xel mu dal, neel tekk. Buñ la yàqaloo, buñ la fekk ci lu jubut, buñ la fekk nga di ko wax, buñ la fekk nga di ko def, àndal ak sa dal te muñ nag xatta yaxkum Allah. Xamal ne Yàlla mooy atte te dana atte. Léeg-léeg nag mu atte fii ci àdduna nag mbir yi leer. Borom bi tabaraka wa taala nee na wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Nee na muñal te bul jàq, bul tiit, bul jàq, bul tiit. Pexe yi noon yi def nee na amul solo, moo xaytul ankabut ñooyam, lëndu jargoñ nam ñàkke solo. Pexe yooyu lu mu rëy rëy moo ko gën a ñàkk solo ci kanam sunu borom tabaraka wa taala, ci jullit bi jaar ci siraatul mustaqim te dëgër ci diineem te jub. Jub googu lu ci mat a bàyyi xel la. Borom bi nee na wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaazau fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Nee na topp leen Yàlla akub yonentam. Kon sabaat alal xaq ñëw na. Lu mën a xew toppal Yàlla akub yonentam, waaye bu leen xëccoo, bu leen juyoo, bu leen ŋaayoo, fa tafshalu. Su ngeen ko defee da ngeen di échec, da ngeen di yàqule, seen kàttan day dem. Waaye mu teg ci ne muñ leen te xam ne Yàlla ki muñ la àndal. Kon tomb boobu tomb bu am solo la, as-sabr wa sabaat. Isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqu llaha laallakum tuflihun. Ñaareel ba mooy taqwiyatu silati billah wa muraaatu mardatihi fi amrihi wa nahyihi wa qadrihi. Nit ki digganteem ak boroomam na fexe ba mu rafet, ba mu sell. Li yàllay santaane lu mu ca mën na ko def, li Yàlla di tere na ko bàyyi. Na gëm dogalu sunu borom tabaraka wa taala ne Yàlla lépp lu mu def fii ci kaw suuf lu gën la. Mën naa metti nag, waaye lu gën la. Kon jullit bi faw mu defar digganteem ak boroomam, ci ni ma ko waxe woon ci gannaaw, jiital farataam yi, teg ci naafilaam yi, rafetal jëme ci jaamu Yàlla yi, di wax lu baax, di ko def, foo fekk luy bëgg a yàqu nga defar ko. Lii mooy melokaanu jullit. Jullit bi na dem ba àgg ci martaba xam ne jëflente wut ak doomu aadama yi, boroomam lay jëflenteel. Jaamu yàllaam ya muy def digganteem ak boroomam te kenn fekkewu ko, na gën a rafet jaamu Yàlla yi muy def doomu aadama yi di ko fekke. Noonu la ñuy jëflenteeg sunu borom tabaraka wa taala. Ki dem ba àgg foofu noppalu na ci doomu aadama yi, ña koy tagg ak ña koy xas la yemale képp, amul ci ñoom soxla. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala jàpp ndalal noonu ñëpp. Ñetteel ba, muaalajatu amraadil qulub. Feebari xol yañ tudd mu ne su ko bañ a faj. Nuñ koy faje mooy nit ki bu mu nekk ci société bi jàpp ne moom ku mat la. Bul defe ne ku mat nga, kenn muccut, muccuma, moom mi muccut, kee muccut, keneen muccut. Seytaane ngi ci yoon di teg défi yi, te ku gëstu sa bopp da nga gis ni am na ci loo dese wala am na ci loo yor. Nuñ koy faje? Bil quran. Bil quran mooy bu njëkk bi. Alquranul karim, jàng ko, settantal aayaam yi, wattandiku lépp loo xam ne lu alquran di tere la. Jàng ko ngir tuyaaba ja, jàng ko ngir jëfe ko, jàng ko ngir soppi jikko yu baaxul ya. Waaye ñu faj feebari xol yi ci istixdaaru azamatillahi azza wa jal wal wuquufi bayna yadayhi. Jullit bi nay teewlu taxaw gim nar a taxaw ci kanam boroomam ëllëg, ñu dekkal ko moom dong, boroomam di ko xisaab ba mel ne moom rekk la mas a bind. Taxawaay boobu nekk ci suñ kanam, te bis bu nekk nu di ko gën a jege nag, bis bu ne nu di ko gën a jege, te kenn xamut kañ la wala fan la wala nan la. Loolu jullit bi koy teewlu feebari xolam dana mën a saafaraw. Waaye saa buñ ko fàttee rek de, Feebar yi day gën a yokk. Wa bil qisasi saabita, bokk na ci saafarawukaayu feebari xol yi mooy jaar-jaari ñu baax ña, yonent yaag, saalixuun yaag, saxaaba yaag, taabicoon yaag, ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci siraatul mustaqim. Booy jàng seeni jaar-jaar da nga ci jële yoo xam ne dafay dëgëral sa xol. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi doon ko nettali ya xewoon ci yonent ya ko jiitu. Lu tax? Li nu sabbita bihi fuaadak, ndax sa xol mën a dëgër, ngir nga mën a dëgër. Kon xisas yooyu ci yi nu mën a musal ci la bokk. War raqaiq, fawit bunt bi nga xam ne mooy yii tooyal xol, nga xam ne bu ko nit ki jàngee dana xam moom fa mu toll ak la ko lañ ko rawe ni mu baree. Xisas yu mel noonu mu di ko bàyyi xel fu mu toll fu nekk. Yooyu danaa ci faral di joxe misaal boo xam ne raqaiq yi waruñu ko bàyyi, dañ ko war di jàng, dañu war a dellu ci xisas yi. Ñu baax ñu jëkk ña, ñu baax ñu jëkk ña bokk na ci seeni melokaan mooy seen lépp daanañ bëgg mu feeñ ba mu des seeni jaamu Yàlla, dañ ko daan nëbb. Luñ ci mën a nëbb rek dañ koy nëbb. Li nga xam ne seeni naafila ak seen yëfi bopp la, yooyu dañ koy nëbb. Ku ci Yàlla may martaba sax ba nga gëm ne yow mii àgg nga ci, soo ñaanoon dara mu nangu, sa ñaan googu doo bëgg ku ko xam. Kenn ku ne ci yéen defe naa ne dégg na qissatu al iskaafi, muy uude bi nga xam ne ca jamonoy taabeewoon ya la doon dund. Al imam Muhammad ibn al Munkadir moo ñu koy nettali. Téere bi mi ngi ci xilyatul qissa bi mi ngi ci xilyatul awliya bu Abu Nuaym, mi ngi ci itam sifatu safwa bu Ibnul Jawzi. Nee na dañoo toog menn at ci Madina ñu bekkoor. Li tax ma ne la qisas yu mel nii am na solo, ay dars lañ ciy jële. Ne Madina bekkoor tawul, te xam nga Madina dëkku bay la, dañuy bay tàndarma, di bay leneen. Nee na ñu toog tawatul, ñu ne nañ def salaatul istisqa, julli ñaan mu taw. Julli ñaan mu taw mooy julli mbaaw naan. Ñu génn julli, nee na tawul. Ci ëllëg sa nee na tawul, ci ëllëg sa tawul. Moom mi nettali al imam Muhammad ibn al Munkadir nee na loolu moom mosu ko fàttaliku ci taarixu Madina. Jullit yi amuk bekkoor génn julli te tawul. Nee na gi yoon def nañ ko ñetti yoon te tawul. Mais benn bis mu xëy si ci jàkka ji di julli si fajar lu jiitu nodd di jot. Nee na bi ma duggee ma gis nit ku ñuul ku toog ci gannaaw benn poto ci biir jàkka ji, tàllal ay loxoom di ñaan. Nee na ma taxaw ci gannaawam di ko déglu, mu naan: Yàlla yërëmal sa jaam yi, Yàlla sa jaam ñi nga xam ne ak jur a ngi ci seen biir, ñu ñàkk a ngi ci, ay béykat a ngi ci, nangam, wàcceel sa ndox mi. Nee na bi mu daataan wàccee loxo yi ma dégg asamaan si di yëngu. Ne biñ daataan taxawal julli rek taw bi tàmbali. Nee na ma daal koy làqu ba gisuma. Nee na ma wax ci saam xel ne kii de danaa fexe ba xam fu mu dëkk, ma jéem koo xam. Nee ñu julli ba noppi ma bëgg koo topp ba xam ci gan kër la jëm. Nee na bi ma génnee ndox mu bari mi, man ni ma ragale ndox mi, moom mu xuus rek dem, faalewut, génne dàllam, gàdduy dàllam, moom dugg ak i sagaram dem. Nee na jotuma ko. Ne ca ëllëg sa ma fexe ba xam fu muy jullee. Ne bi mu jullee ba noppi mu génn, ma topp ci moom ndànk di ko xool ba mu dugg ci kër. Nee na ma ne waaw kay, kon fii la dëkk, bàyyil ba yoor yoor ma seet si ko. Nee ma dem ba yoor yoor ma ñëw nuyoo ci kër gi, dikk gis ko, ndeke mooy wuude bi ci kër gi di defaral nit ñi seeni dàll ak seeni yëf yu mel noonu. Nee na ma ne salaamaaleykum. Nee na ma ne ah Abu Muhammad, looy dox? Fekk xam na ma. Yow kay bu dee da ngaa bëgg a defar say dàll wala nga soxla dara, da nga maa war a yónnee woolu ma, man ma ñëw defaral la, waaye yow waroo ñëw di defar say dàll. Nee na ma ne ko déedéet, loolu indiw ma. Nee na ma toog, mu ne ma lu la indi? Nee na ma ne ko damaa gis démb ci fajar bi nga tàllalee sa loxo yi di ñaan, bi nga ko daataan wàcce rek asamaan si wàcc, ma bëgg a xam yow yaay kan. Nee na mu mer mer moo xam ne di ma wax xatta anta, xatta anta, xatta, ba yow sax, ba yow sax, ba yow sax. Nee na ma ragal ne li ma ko wax fitna la, ma daal di rocc ko ndànk dem. Ne bi ma jekkee ba ngoon daal ma fàttaliku, ma ne kii tooñ naa ko, war na maa dem jéggalu ko. Nee na ma ñëw dikk ci kër gi, bi ma ñëwee ne leen waaw, Ana uude bi fi nekkoon? Nee na ñu ne waaw, xanaa ab xuloo daa xew sa diggante ak moom wala dara, yow de da nga fay jógee rek mu bopp ay bagaasam dem. Ñi yónnee ci Madina wër wër, kenn xamut fu mu jaar, mu dem yoon. Lu ko naqari mooy martaba bi ko Yàlla may, ñaan na mu nangu, kii ñëw ne ko gis naa la nga ñaan mu nangu. Loolu ko naqari ba tax mu gàddaay génn Madina dem yoonam. Waaw, xoola ñu toll fii sëñ bi ak noonu fan lan toll, nga xam ne soo defoon dara lu tuuti tuuti da nga bëgg nit ñi yëg ne yow yaa ko def. Kon dafa mel ne nun àdduna ak lu jëm ci àdduna ak lu jëm ci mbaax ak diine, safaan bi moo xew tey. Li nga yor ci xaalis lu tuuti tuuti da nga koy nëbb, bu feeñoon sax nga ne lii dañ ma koo lebal wala diwa ko moom wala nangam nangam. Bu dee jaamu Yàlla gën nga bëgg ne lii moom mi ngi nii, bu dee aje nga ne nangam yoon de aje naa ko, bu dee nangam nga ne sama xarum tabaski ngi ci téléphone ci télé bi xool leen ko, ñi ne xar muy jar 500 000 day ngi nii, ñi ne xar muy jar 1 million ngi nii, ñu génne ko ba doomu aadama yi gis ko. Waaw, koo koy defal borom bi tabaraka wa taala. Yii nga xam ne moo nekk ci xol yi, li fekk saafara wuñ ko ci suñ bopp ba mu set wecc, lu bari ci suñu mbir day gàllankoor. As-salafu saalix lii moo doon seeni melokaan: sekkareel say jaamu Yàlla, say def lu baax ci diggante jaamu Yàlla sa kem kàttan. Li ci des nag lu aju ci wàllu àdduna ak yu mel noonu nga dund ko comme ni ko doomu aadama yi dunde, parce que kenn nga ci ñoom. Moo tax mbaax yëmut, nekkul fenn, nekkul ci askan wi, nekkul ci métier ma, nekkul ci nangam, nekkul ci nangam. Kon ci sellal ga rek ca la dellu. Bokk na ci saafara yooyee, maanaam ci taxawaay yi jullit bi war a taxaw, mooy ñeenteel bi, muxaarabatul jahli bi nashri al ilmi alqaaimi ala alkitaabi wa sunna. Faw ñu xeex réer googu nga xam ne ci défi yi la bokk, xeex ko ci tasaare xam-xamu alquran ak sunna te yar ci doomu aadama yi. Daaray alquran yi bu ñu yem ci njàngum alquran ak mokkal ko rek dem, nañ jàng alquran waaye nañ yar gone yi ci alquran ak i jikkoom, yar leen ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daara yi nga xam ne mooy école publique yi, danaa di wax ne njàngoom diine ngi ci alhamdulilahi rabbil alamin, waaye ndaw yi nañ leen yar, yar boo xam ne yarub diine la, nañ def ci ñoom pas-pasu fuglu seen borom ak bàyyi xel ci moom. Mooy tax ëllëg doomu aadama jiin bëgg mu doon sénégalais bu bees bi day doon koo xam ne buñ ko contrôlé wutit mu contrôlé boppam. Am na lu nekk ci biiram loo xam ne su wéetoon fi béréb mën a jalgatee du jalgati mukk. Lu tax? Ndax looloo koy contrôlé. Ku mel noonu lañ soxla tey, te njàngum diine moo ko mën a def ci doomu aadama. Juróomeel bi, muxaarabatu albidaci walxuraafaat bi tarbiyati shababi ala alislaami alsaxiix almusafa min alshawaib. Faw li ñu tudde bidaa ak li ñu tudde ay xuraafaat, muy njaxas yeeg njabar geeg xarga foofu yi ci société bi nga xam ne yépp yuy delloo doomu aadama gannaaw la, di delloo ab jullit gannaaw, te yépp ñi koy askane lislaam ak suufe geeg dese geeg ñàkk a jàng geeg yu mel noonu, faaw ñu bëreeg moom mu génn ci suñ société bi ngir nu mën a départ jëm kanam. Juróom-benneel bi, alihtimaamu bi jaanibil qudwa, ittewoo royteef, royteef wa tarsiix daaim al iqtidaa bi ahli al ilmi wal amal baidan an al guluwi wal jafaa. Faw société bi am ay doom aadama yoo xam ne ci biir liggéeyub lislaam ay royukaay la ñuy doon. Nit ñi mënuñoo nangi faaw kenn ku nekk jaar sa yoonu bopp. Faw ñu boole liggéey yi, faw am ay nit ñu baax ñu jub ñoo xam ne li ñuy jàng ci téere yi dañuy gis ñi koy dund. Loola mooy tax ñu xam ne li ñuy jàng du ay léeb ak i lupp, waaye lu doomu aadama mën a dund ba tey jii la. Li ñu tudde al qudwa, muy royukaay, mooy yarukaay bi gën a gaaw ci yar doomu aadama. Ginnaaw da ngaa gis muy def, di gis muy wax, nga takkoog moom, ngay def lu mel ne la muy def, di wax lu mel ne la muy wax, jeex na, da ngay daal di baax su fekkee ku baax la. Safaan ba it nag su amee mooy am ku dëng nga topp ko, gis ko muy def ngay def, muy wax ngay wax, da ngay daal di dëng comme moom. Te loolu mooy li xew ci suñu ndaw ñi tey, ndax biñ demee ba xudwa ci biir lislaam boo xam ne dafa teew, nit ñi di ko gis, di dund ak moom guddi ak bëccëg, di jullee ak moom, di bokk ak moom, di lekk, di def yépp, mën a roy ci moom léppam. Su manqué, xale yi fu ñuy jële royukaay mooy ci li ñuy seetaan média bi, li ñuy liir, li ñuy déglu, foofa rek lañ ko mën a jële. Moo tax da nga gis xale boo xam ne boo jëloon benn équipe bu football ca réew ma gën a sori di ko ko laaj, mën na laa limal seeni tur, kenn ku ci ne sax mën na laa wax fa muy taxaw ci biir terrain ba. Boo ko laajoon saxaaba yonent bi wala kilifa yu baax yi ci biir réew mi, Du la ci mën a waxal ñett, wala boo ko ne kuy diw fu mu dëkk wala ban dëkk la dëkk ci dëkk yi, danaan la rek dégg naa ñu koy wax wala yu mel noonu, waaye xamul ci moom dara. Kon nag royukaay doon na loo xam ne mënta ñàkk ci askan. Su amatul askan wi day réer, maanaam feneen la jëm. Juróom-ñaareel ba moo di nashru mabadi al wasatiya bayna al jiil alsaaid wa muaalajatu amraad al guluwi fi lfikri wa tawajjuh. Faw li ñuy tudde juste milieu, muy ak yem, bañ a ëpp bañ a yées, faw ñu tasaare ko ci biir askan wi, jàngal ko ndaw ñi, yar leen ci bañ xam ne diine du mooy teengal teengalu kese, loolu du diine, waaye diine jëf la ak wax ak jikko ak pas-pas. Da ngay def nit ñi gis. Waaye am na ñoo xam ne mën nañoo ferenklaayu fañ nekk, defuñu, waxuñu, amaluñ kenn njariñ, lu dul rek wax ju teeng ju dégg daay joo xam ne su waxee ba daaneel da ngay jàpp ne kii moom jël jaasi rek moo ci war a teg xeex ak doomu aadama yi ngir delloo si leen ci diine. Lu mel noonu faw nag ñu xeex ko ci askan wi, delloo si waat ñi ëpp bañ yem, ñi suufe ba àggu ñu ngay yëkkati leen ñoom itam ñi yéeg ngir ñu mën a daje ci digg doomu googu nga xam ne moom la lislaam di woote. Juróom-ñetteel ba, iltizaamu alhudui wa dabti nafsi wa adamu listijabati li ahli listifzaz. Fexe ba nit ñi ñi régler seen bopp, ba ku ñëw bëgg laa dugal ci loo xamul bul ci nangoo dugg. Li ñëw te leerul ci sa bopp, xamoo lu mu doon, nekkoo ci jamono yi lu ñëw nga dugg ca. Loo xamul lu mu doon bu ca dugg, loo xamul bul ca wax, loo xamul bul ca def. Doonal ki dàq wattandiku ci doomu aadama yi. Soo gisee loo xamul di nattable, wool koo jàpp ne lii xam na ko, nga ne ko waaw ndax nangam ak nangam xam nga ca dara, lu mu ca xam mu wax la. Loolu boo ko dee def doo gaaw a juum. Te it ki ñëw di la tegal ay fiir ngir nga bëgg nga tàbbi ci, ngir nga def jëf yoo xam ne danañ ci mën a yàq sa der wala ñu yàq ci derub lislaam, téyal sa bopp ba loolu bul ko def. Même bu lor dalee ci sa kaw, àndal ak sa sago, àndal ak dal, xam ne lenn lu nekk dafa am nuñ koy saafaraa ci ak dal, waaye teel teel wax ju bari, xaste, saaga, dugg génn, loolu doonut lislaam te itam fajul dara. Juróom-ñeenteel ba, assaayu ila jamci alkalima wa lammi alchaml walqadaai ala asbaabi alixtilaafi waltafarruq. Jaadu na ci jullit bu nekk muy dox saa bu xëyee ci luy boole kàddu jullit yi, lu leen di bennale, lu leen di jegeele, lu leen di delloo siwaat bañ del siwaat jaar ci siraatul mustaqim. Lu gën ci luy boole jullit yi, bal li mën a boole jullit yi moom dong mooy alquran ak sunna kese. Yi ci nit ñi dolli, nga xam ne kenn ku ne yaa ko ci dollil sa bopp, wala sa kër baay dollil ko ci, wala sa kuréel dollil ko ci, yooya yor ko ci sa kër baay wala nga yor ko ci sa kuréel. Bu dee sa digganteeg jullit yi, li la booleeg ñoom mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, loolu mooy alquran ak sunna. Loolu dong nag moo mën a boole jullit yi. Waaye li feeg daraa ngi ci loo xam ne dama naan lii man sama kër baay ko moom, bu ma ñëwee sëñ Alfahim ne ma ah man it daa am lu jóge sama kër baay, su ko defee sëñ Bay ne ma ah nu nit day sama kër maam daraa nga fa moom itam, kële ne ko man itam de nangam, kenn ku nekk yor sa mbuus andi bëgg koo tasaare ci géew bi. Su ko defee lu muy jur mooy kenn ku ne dana am ñu la topp. Ñooñu mën nañ noo topp ne ah waaw lii de amul benn problème parce que Alpha Mbay say géey ak jóg sàngam ak ñoom ñëpp ay xarit lañ, kon nun ñëpp daanaka ñi nuy topp benn lañ. Waaye yéen ci seen bopp yéen yi dem ba mu yàgg ngeen jur fanatisme boo xam ne day dem ba su ma dajeeg Alpha du ma ko nuyu ndax damay jàpp ne yóbbu na mbooloo mi. Kon faaw di xëy di dox ci luy jegeele jullit yi ngir delloo leen ci alxuraan ak sunna, ndax bennoo googu mën a am, kooku ab liggéey la bu rëy boo xam ne warees na cee góorgóorlu. Fukkeel bi mooy at tansiqu bayna ahli daawati wal islaax fi l baramij al ilmiyati wal amaliya, jéem a coordonné activité yi nga xam ne ñii liggéeyal wooteeb lislaam ñi ngi koy def, moo xam ci seenum njàngale la, teg ay programme yi ñuy bokk di jàngale, moo xam ci seen lu jëm ci wàllu xam-xam bu ñuy tasaare la, moo xam dafa jëm ci wàllu ab liggéey boo xam ne dañ koy ànd di ko liggéey. Fexe ba coordonné ba taxawal loo xam ne day liggéey ci anamu association, di liggéey ci anam goo xam ne gu organisé wu la, gu leer la, goo xam ne lépp dafa feeñ, dara luy lëndëm wala lu ñuy xoomtoo nekku ci. Loolu jàpp naa ne sunum réew soxla na ko fii nu toll. Fukkeel ba ak benn mooy al ihtimaamu bi fiqhi al maqasid wa fiqhi al maalaat wa fiqhi al waajibi fi l waaqi. Am na xeeti fiq yoo xam ne lii su ma koy wax boroom xam-xam yi yëngu ci terrain bi ñoo tax may wax. Sharia dafa am ay jubluwaay Yoo xam ne moo ko tax a jóg, yu muy jàngale di ci yar nit ñi, maqasidu sharia. Am bunt bu ñu tudde fiqhul maalaat. Yii ku ko xamut mën ngaa def njaaxum bu mag ci diine te fekk defoon nga ne da ngay defar. Mooy lislaam ay atteem bu muy def bu ne am na lu tax atte boobu jóg. Su fekkee xamoo ko, mën ngaa jàpp ne lii moom jëf ji kese rek moo ci am importance. Su ko defee doo xool ndax lii su ma ko defee dana jur li taxoon lii jógam déet, wala day jur safaan bi. Su fekkee day jur safaan ba de, loolu waratoo koo def. Même digle lu baax ak tere lu bon, nga xam ne ci ponk yu mag yi la bokk, su la wóoree ne fii nga nekk boo fi diglee lu baax wala nga tere fi lu bon, kooku mën naa jur fitna ju yées la ñooña doon dund. Su boobaa digle lu baax ak tere lu bon day daal di xaraam foofa. Kon fiqhul maqasid ak al maalaat, nga xam ne lii su ma ko defee lan moo ci war a tegu, lii su ma ko defee lu muy jur, buntu fiq la boo xam ne boroom xam-xam yii yëngu ci wàllu diine war nañ koo xàmmee. Lu ko mooy, moo xam ci seen fatwa la, moo xam ci seen njàngale, moo xam ci seen yëngu ci biir lislaam, mën nañoo indi fitna, mën nañoo yàq loo xam ne si fekk dañoo bëggoon a defar, far yàq-yàq gu yées la fa nekkoon. Li ñu dund ci monde islamique bi tey, nga xam ne lu bari ci ay yàq mi ngi am ba foo jëmati sax te doon ab jullit, ñi jàpp ne yow moom ku dëng nga war a doon, kuy taal nga war a doon, kuy yàq. Ay nit a ko def rek, maanaam ay doomu aadama ñoo jóg jëf jëf joo xam ne jombul. Su fekkee wér na ne ay jullit ñoo ko def wala ay jullit a nga ca biir, amaana jomb ne dañoo defoon ne dañuy defar, mais lañ defoon ne dañuy defar lañ yàq ko yées nag tey. Kon lu mel noonu dafa war a doon fiq bu tasaaroo ci biir askan wi, ba jéego booy seqi nga ne waaw, jéego bi su ma ko seqee li ci juddoo, waaye su fekkee li ci juddoo moo gën la fa nekkoon, alhamdulilah, boobu jéego mënees na koo seqee. Su fekkee ñoo yam sax, dañ lay wax taxawal, maanaam dindi nga munkar, dindi nga lu bon ba noppi bàyyiwaat fa lu bon lu toll ne la fa nekkoon, dañ lay wax ne bàyyi fa la fa nekkoon, bul nu dindil, ndax amaana munkar boobee bu màggat la lee mu deel boppam, waaye bi nga indi bu bees la nag day door a judd, bootu day màgg faf. Kon loolu bunt la mu mat a bàyyi xel. Fukkeel ba ak ñaar te moo ci mujj moo di al adlu fi l xukmi ala ahli l milali wa nihal, maandu ci atte ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diine te jaaruñu ci yoon wi nga jaar, wala ñu nekk ci bitib diine sax. Kuy atte ku ne, kuy wax ci nit wala nga koy wax ci mbooloo, dafa war a ànd ak maandu. Maandu gi mooy li nga wax doon loo xam ba noppi, fi nga koy waxee njariñ lay jur. Te it ñi xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir lislaam te amaana xëy na ak réer nekk ci seen biir, ñàkk xam yu mel noonu, ñoom ñëpp yemuñu de. Am na ci ñoo xam ne lu baax dong nga leen tax a jóg, moom lañ bëgg, te fuñ ko gisee nag jël ko, amuñu ci lu ñuy ragal. Même ñi nekk ci bitib diine ji ñëpp yemuñu, laysu sawaan, ni nu ko alxuraan waxe woon. Am na ci ñoo xam ne si dëgg ñor na leen, fuñ gisee dëgg dañ koy jël. Fuñ gisee ñoo xam ne ñi ngi leen di tooñ, dañuy wax ne ñii ñi ngi leen di tooñ, donte bokkuñoo ñoom diine. Kon nag globalisé atte ñépp ne ku nekkul fii baaxut, déedéet, loolu moom du doxinu ahlu sunna wal jamaa. Faaw ñu bàyyi xel ñi nga xam ne bokkuñoo yow xalaat, ñi nga xam ne bokkuñoo yow diine, xam ne am na ci seen biir ñoo xam ne dëgg leen tax a jóg, moom la ñuy seet, moom itam lañ bëgg, te fañ ko gisee fu nekk fas nañ ko yéenee jël. Kooku nga jëflante ñoom jëflante bu jaadu. Te loolu na nga koy mën a defee mooy nga yor melokaan woo xam ne jagleeloo leen ko ñoom de, waaye noona nga mel yow, ndax loolu la lislaam wax, mooy wa aqsitu fa inna Allaha yuhibbul muqsitin, maandu leen ndax borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg ku maandu. Defe na daal tomb yooyu mooy li nga xam ne moo jàppandi ci jataay bi. Di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te jéggal ñu lépp loo xam ne lu ci rot la ci ay rëcc-rëcc, lépp lu ci nekk ci njariñ ak ay tuyaabu mu boole nu ko nun ñëpp. Di rafetlu déglu bi ak teewaay bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi jox na ma ci machine bi ma tiim nii ay laaj yoo xam ne yoo xaw a takku la, comme ni mu ko waxee, yi nga xam ne ñoo ci gën a dëppoo ak li ñu doon waxtaane, danañ ko jéem a tànn, su ko defee jéem cee gàttalit ndax mu dëppoo ak waxtu wi ci niñ ko bëggee. Laaj bu njëkk bi daf ne nan la jaam bi di xame ne boroomam bëgg na ko, ak lan mooy maana xadis bi wax ne kuntu sam'ahu alladi yasmau bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi, ba xadis ba jeex. Maanaam jaam bi nan lay xame ne Yàlla bëgg na ko? Foofu bunt la boo xam ne dafa bokk ci tarxiisukaay yi.
Itti ji wërta nekk foofu, itti ji wërta nekk ci jaam bi ne waaw man su ma Yàlla bëggee nu muy xamee ne bëgg na ma, waaye yitte ji fi mu war a nekk mooy waaw lan mooy loo xam ne su ma ko defee Yàlla bëgg ma, lan mooy loo xam ne su ma ko defee Yàlla digee na ne ku ko def mu bëgg la. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi Yàlla moo ko wax ne ko waxal nit ñi ne leen su ngeen ma toppee Yàlla dana leen bëgg. Kon itti ju mag ji mooy topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi tere, ndax aw yoon la wu jëm fan ci ne Yàlla bëgg da lay bëgg. Wasbiru inna Allaha maa sabirin inna Allaha yuhibbul muqsitin. Melokaan yi nga xam ne dafa nekk ci alquran Yàlla ne bëgg na ko te ku ko def bëgg na la, fexeel ba xam melokaan yooyu nga jëfandikoo ko. Soo ko jëfandikoo ba noppi nag bul yëkkati sa loxo mukk ne man bokk naa ci ñi Yàlla bëgg de, parce que foofooy tarxiisukaay bi. Rafetal njort waaye nga jàq itam, rafetal njort waaye nga jàq. Lu tax mooy nga rafet njort mooy yaa ngi góorgóorlu ci jëfe loo xam ne Yàlla dige woon na ne ku ko def mu bëgg la. Waaye njàqare lu ko war a indi mooy jamono yu nekk tarxiis mën naa am ba keroon nit ki di dugg ci bàmmeelam tarxiis weesuwut. Moo tax al imaam Ahmad ibn Hanbal dañ koo laaj ne ko waaw kañ la sam xel di dal, maanaam nga wóolu ne yow mi mucc nga. Mu ne sama benn tànkum ndeyjoor bi bu duggoon àjjana sama xel du dal lu dul tànku càmmoñ bi da ko fekk si. Kon jullit bi dafa am ñaari laaf yoo xam ne moom lay naawe jëm ci boroomam, mooy laafum alxawf ak laafum alrajaa. Da ngay boole ragal ak am yaakaar, yaar yooyu soo àndee rek nga dem. Ragal gi wërta not ba amatoo yaakaar, parce que kon da ngay daal di naagu ci yërmande Yàlla, te Yàlla nee na ku texee di rek mooy naagu ci yërmandeem. Waaye su yaakaar ji notee itam mën ngaa dem ba jàpp ne lépp baax na, kon lu ma neex def. Saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam meluñu woon noonu. Même ñeñ ca ne woon yéen ci waa àjjana ngeen bokk, ñooñu ci ñi dàqoon a jaamu Yàlla ci lañ bokk. Defe naa lu bari ci nit ñi tey bu leen yonente bi ne woon yow de àjjana nga jëm, kon boo tuul àdduna tukki. La ma ciy teg rek mooy kon lu ma neex def, ndax gis nañ fi ay nit ñoo xam ne jàpp nañ lu leen neex def ci kaw yaakaar joo xam ne dafa nañ ne bokk nañ ci waa àjjana ba noppi. Te yaakaar ne ci waa àjjana nga bokk, kooku daa war a yokk ak laxasaay ndax nga def lu nuroog la waa àjjana di def. Saxaaba yi noonu lañ doon déggee. Xadis bi nag bi wax ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi, ba xadis ba jeex. Yonente bi borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci xadis qudsi boobu ne jaam bi day jaamoowuma lu gën li ma farataal ci moom. Waaye nag bu defee farataam yooyu ba noppi, jaam bi day mën naa continuer di def ay naafilaam, di ko def di ko def ba ma bëgg ko. Te su ma ko bëggee maay doon bët ba muy gisee, maay doon nopp ba muy déggee, maay doon tànk ba muy doxee. Luy loolu mooy daa wone màndarga mi ki mu bëgg ni mu demee. Mooy suy xool ci bëtam bi fa Yàlla bëgg rek lay xool, waaye lu Yàlla bëggul du ko xool. Su bëtam ne woon tarfet xool loo xam ne lu xaraam la, day gaaw dama bës bët ba. Kooku màndargam ni kii Yàlla bëgg na ko. Kon ki doon laaj nu muy xam ne Yàlla bëgg na kon boobu ci la. Nopp bi du ca mas a déglu loo xam ne lu Yàlla xaraamal la, du misik, du wëy, du caaxaan, lépp loo xam ne toog na di ko déglu mu doon lu baaxul. Wa ida marru bi laxwi aradu, suñ ko rombee dañ koy du muy won ko gannaaw gaaw jàll. Fa muy dox jëm, seqib jéego jëm fi béréb, boo ko seetloo ci lu baax la jëm. Moom daal bu waaxoo ca jàkka ja la jëm, bu waaxoo ca jàngukaay ba wala jàngalewukaay ba ci la jëm, bu waaxoo ci seeti mbokk la jëm, bu waaxoo ca dem jàngi la jëm, bu waaxoo ci dox diggante jullit yi defare seen diggante la jëm. Loolu rek moo koy tax seqi jéego, mooy wa rijlahu, tànkam bi nga xam ne ci lay doxe, su boobaa Yàlla lay doon. Kon daal ab gisam ak bëtam ak tànkam ak xalaatam ak lépp lu muy def lu nekk na jàpp ne kooku niñ koy xame mooy boroomam tabaraka wa taala moo moom léppam. Jaamukatu Yàlla la bu ne ci kaw suuf boo xam ne fu mu seqi jéego fu nekk ci boroomam la jëm. Loolu mooy maanaam xadis boobu. Jullit bi fan la war a mën a jaar ba tënku ci alquran ak sunna? Loolu moom mooy li jaadu ci jullit yépp, ndax alquran mooy téere bi Yàlla wàcce.
Yebal ab yonent mu ñëw leeral ko ci ay waxam ak i jëfam ak ci ay jikkoom. Jullit bi war a mel noonu. Jikko yonent bi moo doon alquran, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxe, kaana xulquhul quran. Kon jullit bi noonu la war a jéem a mel. Fan mooy yoon wi mu war a jaar nag ba mel noonu? Ba ci jiitu mooy jàng ko. Alquran ak sunna des koy jàng door ko mën a jëfe. Ñaareel ba mooy yaru ci. Yaru ci, buñ ne yaru ci mooy li ngay éducation ci boppam bokkul xam-xam. Li ngay jàng di ko xam ci ay masala tey kenn xamul lu mu toll, yu bari la. Waaye ndax jël nga ko benn par benn di ko jéem a pratiquer ba sa yaram, ba sa cër di ko tàmm. Jàng nga ne naafila guddi daal lu baax la, waaye nattoo nañ la yow soo xasee ju liggéey ba tëdd daal bala ngaa yeewu rek dañuy noddu fajar, bala ngaa yeewu rek ñu noddu fajar. Loolu ab nattu la. Na am na Xasan Ibnu Sabaax dafa jënd benn jaam bu jigéen yóbbu ko këram. Jaam bi ñu tëdd ba nodd gu jëkk di bëgg a jot, jaam bi jóg fëgg nit ñi di leen yee. Mu ne ko ndax dañoo nodd fajar? Sang bi ne ko dañoo nodd fajar. Mu ne ko déedéet, waaye lii mooy waxtu jógug nit ñu baax ñi. Mu ne ko ah, nun de wax dëgg jóg des na. Mu daal mu dem moom ci boppam di julli ay julleem. Ñi nodd nodd gu jëkk mu jógaat fëggaat. Mu ne ko waaw lii lan la, dafa jot? Mu ne déedéet, waaye nag nodd nañ nodd gu jëkk de, njëgg ma day ña ngay takk seeni saako di dem de, maanaam ñu baax ña ngay tàmbalee dem. Ñu jekki bañ nodd noddu fajar gi nag war a julli ji, ñi door a jóg ñoom di jàpp ak a waaj nag ak julli seen ñaari rakka war a julli ji suba. Biñ xëyee mu ne leen lii da leen a dal tey wala nii rek ngeen di def? Ñu ne ko ah, nun de nii la ñuy def. Mu daal di awaat yoonam ba dikk ci Xasan Ibnu Sabaax ne ko yow kat bi'tanii li qawmin suu wala li qawmi suu in, yow da nga maa jaay ci nit ñoo xam ne ñu bon lañ, sooy boo nga delloo si ma wala soo may jaay nga dellu nga jaay ma nit ñu baax. Mu ne ko luñ def? Mu ne ko ñooñu dañuy nodd fajar képp ñu door a yeewu, kon baaxul. Kon yëf yi kon mbir mi tënku ci mënuñoo wax ne mën ngaa xëy benn bis yow mel noonu, waaye nag mën ngaa yar sa bopp ndànk-ndànk. Nattoo nañ la daal soo tëddee doo jógaat. Kon góorgóorlu nga def sa naafile yi ngay def yépp bala ngaa tëdd, wala nga góorgóorlu ba lu jiitu noddu fajar nga jiitoo ko 30 minutes wala 20 minutes nga julli fa ñeenti rakka, jàng fa tuuti Alxuraan, ñu noddu fajar nga dem julli ci. Soo ko defee da nga yaru ci loolu ba da nga mujj man bala ñoo noddu noddu gu jëkk nga julli li nga soxlaa julli, parce que bakkan bi liñ ko tàmmal rek loolu lay tàmm. Waaye bu dee da nga ko tàmmal nag nelaw rek bañ ne asalaatu xayrun mina nawm nga ne bërit, su ko defee loola lay tàmm moom itam. Kon moo tax ma ne jàng alxuraan ak sunna ak tarbiya sa bopp ci alxuraan ak sunna bokkul. Faaw masala yi nga di ko jël benn par benn di ci yar sa bopp. Faaw groupe yi ak xale yi ndaw ñi yar yi ñu leen di yar, ñu jéem leen a yar ci loolu, maanaam jéem a tàggatu ci xëy ba ngoon tuddoo kenn ci luy nuroo xeetu jëw, ndax loolu essayé goon nga ko. Man daal bisub tey bii ku mën a ñëw ci man di waxtaan itam ak koo fi mën a tudd duma la tontu. Jéem a yar sa bopp ci loolu. Bu ëllëgee nga ne danaa fas yéene ku ma bëgg a tuxalal waxi diw, beneen étape la. Ku ma bëgg a tuxalal waxi nit danaa la déet, kooku kat jëw la, beneen étape. Yooyu ci la nit ki dem di ci yar boppam, di ci yar boppam ba mujj mu doon nag kuy dund Alxuraan ak sunna. Kon njàng mi mën naa gaaw lool, ndax da ngay toog benn place ñu jàngal la fi masala yu bari, waaye nag pratique bi day benn par benn la, ndànk ndànk de. Moo tax ñu daan takkoog boroomu xam-xam, li ñu daan tudde mulaasama, boroom xam-xam boo xam ne day jëfe Alxuraan ak sunna, mu di la xool di la contrôler, boo jëmee mu ne déet du noonu, defal nii defal nii, ñi di ko def ndànk ndànk ba keroog ngay doon koo xam ne dog nga yoon wi. Yàlla na ko Yàlla jàppandal ci suñu cër. Bi mu ne nan la ñuy def ba mucc ci fitnay jigéen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu fiy jógee bàyyiwul ci askan wi fitna ju gën a rëy fitnay jigéen. Woykat ba nee na inna salaamata min hindin wa jaaratiha an laa taxulla bi waadin qurba waadiha. Nee na mucc ci jigéen mooy bul jaxasoo moom. Loolu mooy wax yu bari yoo xam ne dañ koo yombal tey, moo tax mucc jafe.
Waaye nag yooni mucc yi moom mi ngi fi ba tey. Lépp loo xam ne xeeti caaxaan la, xeeti pola, xeeti kaf yu ëpp, léeg-léeg muy am ci diggante ay góor ak jigéen yoo xam ne ay jàmbor lañ, kaf yooyu day indi ay bunt. Xeeti relation ak i alaqaat yoo xam ne yu ëpp la, ñu naan kii xaritam la ak day dem di ko seeteeg ñoo bokk daaw bi, ñoo bokk nangam, yooyu yëpp bunti seytaane la yoo xam ne la ciy juddoo kenn xamul lu mu doon. Kon bunt la boo xam ne luñ la mën a wax des koo war a limité. Jigéen dana génn, jigéen dana wax ñuy dégg, waaye lenn lu ci nekk nag dafa am yoonam boo xam ne noonu la ko lislaam santaane. Na sol col mi mu war a sol, buy wax na wax wax joo xam ne ju fulla la, wa qul na qawlan maarufan la borom bi wax, wala yaxdana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad. Waaye nekk jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow, ngeen di weccante ay SMS, ay téléphone, ay waxante wax yoo xam ne kaf kii nekk yow de sa sant wi nangam, ci yooyu li tàmbalee bu ji jéggi ko nag ba àgg ci yeneen. Kon fiiru seytaane la, waaye lu bari nag nit ñi ñoo ci dugal seen bopp. Faaw ñu jéem a wattandiku bunt boobu, ndax kat ci yàq la bokk de. Ndax am na ak ñaan guy musal nit ki ci kiñaan? Ah, ñaan gi xanaa weesuwul ñaan Yàlla mu musal la ci kiñaan, ndax ñaan suñ borom tabaraka wa taala mooy la nga bëgg a mucc nga ñaan ko ne ko musal ma ci. Waaye nag ñaan goo xam ne dañ ko indi mu nekk ci Alxuraan wala sunna, ñu ne lii boo ko waxee duutoo iñaan, déedéet, loolu nag moom amul. Kon faawu daal ngay tàllal say loxo di ñaan sa borom tabaraka wa taala mu musal la ci loolu, waaye nag nga jéem cee jéem a def ay effort yow it nag ngir mucc ci. Ki nga gis mu am dara nga ñaanal ko Yàlla mu dolli ko. Kii de ni ma ko gisee lii ko Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla dolli su fekkee ne lu gën ci moom la, Yàlla na ko ko Yàlla tàggatal mu nekk ci topp Yàlla su fekkee ne lu mu yor la, Yàlla na ko ci Yàlla musal ci cat, ci mbubbam mi ma gis mu sol ko tey de Yàlla na ko Yàlla fegal cat, macha allah. Yu mel noonu boo ko waxee nit ki yéene ko lu baax ak ñaanal ko lu baax, sab xol du tàng jëm ci moom. Loolu day fay bunt boobu. Sawaraw tàngooru xol woowu ngay xool ca la Yàlla defal keneen, nga di ko ñaanal Yàlla mu barkeelal ko ko, loola day tax sawaraw tàngooru xol woowu fay su fekkee ma nga fa woon. Kon yéene nit ñi jàmm bokk na ci yi gën a fànq ki ñaan. Waaye nag ñaan gi lu baax la, ndax suñu borom tabaraka wa taala ku ñaan lu baax mën na laa defal tawfiq may la ko. Ndax dagan na ci ab jullit mu tukki ci réew yoo xam ne du réewu jullit ngir liggéey yi fa? Ah, ok, dagan na de. Maanaam lu baax la nit ki am béréb boo xam ne mën na faa dem liggéey, daan fa teraanga am mu jëf leen. Jullit ak ku dul jullit dañuy jëflante ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna am na mbubbam moo xam ne ci ab juif lañ ko tayle. Mbubbam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne dañ koo tayle, jël fa xaalis bàyyi ko fa, sallallahu alayhi wa sallam. Kon doon nañ jëflante ci wàllu àdduna ak alal ak lu ci aju. Waaye nag nii tukki yi xew nag yu mat a bàyyi xel la, mooy toog ba mu yàgg nga jàpp ne sam réew daal kenn mënatu fee baax, kenn mënatu fee am itam lu baax, faw nga tukki ci bitim réew door a amum koom, soo ko deful doo ko am. Loolu njuumte la. Crise bi ci àdduna fépp la nekk, coono yi fépp a sonn, ñenn ñu ci nekk boo xoolee fañ nekkoon bëkk démb ak fiñ nekk tey, Yàlla xam ne am na réewum tubaab moo xam ne ñun dem nañ fa dafa defub conférence, ambassade bu Sénégal ba na nit ñi doon ràññee fii ci Sénégal di dem foofa, ñooñu waa réew ma noonu la ñuy ràññee pour ñëw Sénégal, ñoom itam wut si fi ay suuf ak ay mbay ak yu mel noonu, di wut ay visa pour ñëw fii ci jamono yooyu ngir bëgg fee liggéey si. Kon xam nga ne yëf yi fenn neexatul. Su fekkee ñooñu ñooy ràng ci ambassade Sénégal di wut visa pour ñëw fii pour liggéey si, xam nga ne kon yëf yi demewul noonu. Waaye jóg jékki-jékki mab ba dugg ci ay gaal di dem fenn fu rek nga dugg fa, xeeti coono yu mel noonu, ñii di faatu ci yoon yu mel ni ku jëm ci loo xam ne lu mënta ñàkk la, mbir yi moom demewul noonu. Te ñu ci bari ñu dem foofu ba àgg dañoo mujj dugg ci guddi goo xam ne mën gisuñu luñ def ba noppi mënuñ ci ñëw dellusi. Am na sama benn mbokk moo xam ne Italie la nekk, nee na ma moom day liggéey sax ci wàllu ay daayira yu nuroog yooyu nga xam ne bu weer wi dee day wër nit ñi di leen laaj. Nee na dafa dugg ci lu mat ñetti kër yoo xam ne ñooñu ci ñi dàqoon a joxe ci réew moomu ci lañ bokk. Nee na fenn fu ci nekk bi mu demee daa fekk ñu taal ay sondeel, ñu coupé leen courant boobu te mënuñu koo fay, ñu taal ay sondeel. Nee na dama leen a rusa laaj sax li taxoon ma jóg. Ma ne ko waaw, mu ngoog. Léegi nag koo xam ne boo demee ba foofa ba racc ba toog ba noppi yor say kayit ak yu mel noonu, loolu mën na laa dal. Kon wax dëgg Yàlla foofa nag doonatul ab jëmukaay. Waaye nag ñu xam ne responsabilité bi partagé la, maanaam kenn ku ne am nga ci sa wàll. Ndaw li na jéem a góorgóorlu, na jéem a tàggatu, na jéem a def formation, na jéem a am métier. Waaye état it am na ci responsabilité ci ubbil ndaw ñi ay tàggatukaay, ndax nit ki daa war a am métier.
Ñëpp état mënu leen a jël ñuy liggéey, waaye nag ñëpp war nañoo xarañe métier ba mën a dem liggéey. Beneen bi ci des mooy responsabilité bu mag a mag boo xam ne ñi Yàlla jox alal te nekk ci réew mi am nañ ko. Fi mu nekk boo demee ci réewi tubaab yooyu, gars yi di daw di dem, ay boroomi alal ñoo ubbi àll bi, def fa seeni tool, def fa seeni usine, def fa seeni nangam. Buñ dikkee ñoo ñu jël leen di leen liggéey loolu, di leen fay weer. Pourtant ay boroomi alal yu mag a mag a nga fi yoo xam dañoo jël seen alal denc ko ci banque bi rek dem toog. Ñooñu nañ dem ci àll bi xotti ko, wut ay tool, ndaw ñi ñëw liggéey foofu, ubbi ay usine, ndaw ñi ñëw liggéey foofu. État bi defal leen ay jàppandal, ñoom itam loolu jàppandi. Yu mel noonu daal su amee ci la ñuy tabax am réew, économie ci lay mën a tabax taxawe am réew naat. Maanaam réew mi li koy naatal, bu dee mbay fii lañ koy bayee, bu dee industrie fii lañ koy liggéeyee. Adduna bi dox bépp ci noonu la doxe. Fii ne foo dem àdduna ma ngay dox di dem ci diggante mbay ak càmm ak industrie ak yoo xam ne ci biir réew ma lañ koy liggéeyee. Yooyu borom alali réew mi ak borom man-man yi war nañoo liggéey ci loolu, ndaw ñi def formation liggéey ci biir loolu, réew mi naat, njub gi tasaaroo, ñu dem, ñu mucc ci gaal yeeg faatu gi ñu faatu ci yoon wi. Yal na ko Yàlla jàppandal. Defe naa kon bu mujj bi dana xaw a génn sax thème bi tuuti, waaye ginnaaw bu am solo la rek ñu mujje ko. Dafa ne jigéen ji moom nan lay tànne boroom kër? Jigéen ji nan lay tànne boroom kër? Ku góor ki ni mu war a tànne borom kër rek, ni mu war a tànne soxna rek, noonu la ko jigéen ki war a tànne borom kër. Moo di lislaam dafa joxe ay critères, ay melokaan yoo xam ne yii yow mii wut soxna kii fexeel ba am ko, yow mii wut borom kër fexeel ba kii nga am ko. Loolu la lislaam joxe. Yow ku jigéen kii wuti borom kër, borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee am na ku ñëw koo xam ne am na jikko, am na diine, am na di jikko, am na diine, nee na may leen ko soxna. Ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawijuhu. Su fekkee nit ki ñëw na daal am jikko, am diine, may leen ko soxna. Waaye nag yow mi wuti soxna am na lu ñu la wax, maanaam bul ñëw fi béréb rek ne man kat am naa jikko, am naa diine, kon par force da ngeen maa war a may soxna. Déet, am na lu ñu la wax nga gànnaayoo ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga wut nag ba am loo mën a yore soxna ba noppi. Nee na yaa ma'shara shababi, yéen mboolem ndaw ñi, képp koo xam ne ci yéen mën naa denc soxna, maanaam am na lu mu ko yore, foofu lay wax. Man istataa jooju am loo ko yore la, nee na kooku demal takki soxna. Yow mi amut loo ko yor, man lam yastati, ki amut lu mu ko yore, fa alayhi bi sawm. Yow mi amut loo ko yore del woor, nga muñe ko noonu mu fegal la sa bànneex, fa innahu lahu wijaa. Lu tax ma firee ko ne am loo ko yore la, mooy ñi am na nit ñoo xam ne damay dégg ñi koy firee ne man istataa minkumul baata mooy ku am kàttanug sëy, maanaam koo xam ne góor la daal. Déedéet, du loolu. Su fekkoon ne loolu la kay, exception bi man lam yastati ji du am, parce que ki ko mënul kooku koo mënta sëy, li ma lu tax muy woor, kooku kay kenn du ko woorloo bu fekkee ne amul kàttanug sëy. Kon fa alayhi bi sawm ji day daal di yàqu. Waaye man istataa minkum albaata falyatazawwaj, ki nga xam ne charge yi yor doom aadama ji jigéen laaj am na ko, na dem wuti soxna. Ki amut lool nag na dem liggéey tey dimbali koo koor ba keru muy am. Kon yow mi ñëw yor loo xam ne mën nga cee yor soxna ak lu mu néew néew nag, waaye ginnaaw mën naa yor doomu aadama daal, ab départ la. Su ñëwee indaale as am amam, indaale ngoram ak diineem ak jikkoom, kooku may leen ko soxna. Loolu mooy orientation bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ji moom yooyu la war a xool. Kii daal mën na maa yor te itam borom jikko la, kon dana ma yërëm, borom diine la, kon dana ragal Yàlla, kon man kii laa bëgg. Waaye yeneen ya nag nga xam ne nit ñee ko tegal seen bopp, askanoo fu mu bokk ak nangam la bokk ak yooyu yëpp, nit ñi ñoo ko tëral seen bopp, doonut loo xam ne lu sharia dëgëral la. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala def tawfiq te jàppandal lépp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.